Auzu billah, auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Tabaarakallahu, di ñaan Yàlla suñ message bu fekkaat leen ci jàmm comme ni mu leen daan fekkee ci jàmm. Ñu ngi leen di ziyaar bu baax a baax, di jéggalu, di jéggalu, di jéggalu bu baax. Waaw, jot gi daal, jot gi daal mu nga tabaarakallah. Bëggoon nañu ko defal démb, mais xam nga jàpp rek. Ziyaar nañ leen bu baax, dama xaw a féex tuuti rek, mën naa leen sànni ñaari xaraf. Xam naa ne ñaar lay doon. Moom ba ca jiitu moom mooy kuy wut liggéey. Ba ko ñaareel it, tabaarakallahu, mooy jigéen joo xam ne dafa bëgg jëkkër. Incha Allahu taala, ñaar yooyu moom dañ leen ko bàyyil xel bu baax. Ma laaxe biir leen ci ay secret yu am solo ci wàllu garab ak Alquranul Karim. Ñun daal ñaari sàq lañ am, mooy Alquran ak garab. Sàq mu ne mën nañ ci tibb ndax dañ ko gëstu. Tabaarakallaahu, xam naa ne daal képp koo xam ne ndaw nga toll ci wut tey wut, ñu ngi lay ñaanal Yàlla li ngay wut mu jege la lool te nga gaaw ko gis ba teral say waajur. Ndax ku sañoon sa yaay du jàmbat loo amut, sa baay du jàmbat loo amut, lu mu amut. Ku sañoon dangay am li nga war a am lépp, tabaarakallaahu, Yàlla tawfiixal la nga teral ci say mbokk, teral ci say xarit, teral ci lépp. Loolu nag léeg-léeg nit ki du ko wut, mu jafe ko trop, mu jafe ko trop. La koy waral nag bari na. Tëju dina ko waral. Tëju nag aw tur la. Lu tëju lu ne am na lu ko tëj. Làmmiñ dana tëj nit, bët dana tëj nit, loxo doomu aadama dana tëj nit. Loolu lépp na ko nit ñi bàyyi xel. Léeg-léeg am na ñoo xam ne li ne ci ñoom ba mënuñu am xëy, wala li yàq seen liggéey, wala li nga xam ne liggéey bu mu leen fekkal yàq ko, wala liggéey bu mu dugg itam, tabaarakallaahu, da ngay gis ne duñ ca mën a am dara, dañuy sonn rek ba yàgg ñu bàyyi ko dem wuti leneen. Loola moom boo ko gisee war ngaa xam ne ay problème ma nga ca. Nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Léeg-léeg tabaarakallah nga gis koo xam ne day liggéey, mi ngi am sax xaalis, waaye xaalis bi du xam fan la jëm. Ay ati ati at nga def ko ci bërëbu liggéeyukaay, munoo am dara luy tax ñuy wax ne lii kii lii tax muy liggéey. Du kër gum dëkk, du daamaar gu muy dawal, du samp kër, yor ay soxna, ñu xam ne kii mi ngi li muy liggéey mi ngi koy jariñ. Te loolu lépp ay tabaarakallah, lépp lu di def pour am loolu, yow yaa ngi def ñaaram, yaa ngi def ñaaram. Loolu nag ay mbir yu dëgër dana ko def. Am na ñoo xam ne seeni mbir mooy dëgër, wala xamuñu seen bopp. Xamuñu seen bopp mooy maanaam duñu xool seeni mbir mukk ba xam lan moo ko tënk. Te loolu na ko nit ñi bàyyi xel, lu am solo la. Sëñ bi, mbir ndënd bu tëxee tëggu fu ne lañ koy dóor. Ca góor ga daf maa wax ne ma Mohamed, ma ne ko labee, mu ne ma aw xët bu dakkut nàcc. Nañ ko bàyyi xel. Léeg-léeg nga gis nit koo xam ne itam mi ngi ci liggéey, place bi mu bëggoon toog na ca, waaye munu caa am benn résultat, ndax du ca am dara. Lu mu yor ci xaalis da ngay gis mu romb ko. Nga gis nit koo xam ne day xëy, sëñ bi, ñi ko amaloon njariñ ñëpp xëy di ko wàcc te du xam lan la connaissance. Nga gis nit koo xam ne tabaarakallaahu day sonn ci doomu aadama yi, di leen wut ci guddi ak bëccëg, mais day mel ni moom ab safaan lay def ci ñoom. Loolu nag problème la. Damay wax nit ñi nag ne li nit di def turam jëm kaw ak li nit di def ay nit ñu baax di ko wut si, bu dee jigéen, li nit di def ay connaissance yu am solo ñëw di ko amal njariñ, bu ko nit ki defut it mën naa gis sens contraire. Nit ki nay bàyyi xel loolu. Nit ndaw bu tollee ci liggéey, léeg-léeg nga gis koo xam ne tabaarakallaahu day sonn lool waaye du mën a am dara. Nga gis koo xam ne dana sonn ba am waaye du ko mën a jariñoo. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Ay problème mi ngi ci, ay secret mi ngi ci Alxuraan ji ak garab yii ak tegtali mag ñi. Góor Yàlla yi bàyyi nañ fi lépp, nañ ko bàyyi xel. Képp koo xam ne yaa ngi toll ci liggéey, tabaarakallaahu, dinaa la jox secret boo xam ne nii mag ñi daanañ ko defal kuy wutam xëy, incha Allahu taala, boo ko defee te sellal ko de. Waaye nag am na problème yoo xam ne loolu réglé wu ko, ndax nit ki ci boppam bu fekkee dafa nekk ci dañ koo liggéey, Kooku day dem defi ibtaalu sixr, mooy luy tëj liggéey. Nga gis koo xam ne liggéeyuñ ko waaye dafa tëju, tëju gi egg na ci foo xam ne ni tabaarakallahu faw mu génne ay sarax, def ay ñaan yu yoo xam ne am na loo xam ne nag wàllu sëriñ la, même buñ ko joxee nit ki du ko mën a jariñoo ndax amul jot gi. Nit ki daal sénégalais moom mën naa dem wut ab docteur bu koy saytul aw yaramam, lu xew mu ne sama docteur ba, dem ca wàllu yoon mu wut fa ab avocat boo xam ne lu xew mu taxaw ne ko layal ma. Ni nga ko amee noonu nga war a wutee sëriñ boo xam ne lu la jaaxal ci sa wàllu baatin nga dem ci moom waxtaan ci ak moom. Am na ñoo xam ne seen dara du taxaw, lu ñëw rek dañ koy romb. Problème bu mun di amit tam duñ ci jaaxle, duñ ci def dara, ndax am na ñoo xam ne buñ ci jokkoo ak ñoom ba pare rek bu problème bi doon 190 yëpp dañ na. Loolu lañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Képp koo xam ne daal tollu nga ci liggéey, ngay wut am xëy. Liggéey nag suñ ko waxee rek nit ñi foog ne boroomi diplôme moo tax. Nit ñaa ngi fi yor fi ay milliards te amuñ BFEM. Nit ñaa ngi yor ay master 1, master 2, doctorat, DEA, lu ne yor nañ ko te mënuñu fexe ba xëy. Liggéey na barkeel, na sekki, na sekki, na barkeel ba tiq lu bari ci sa njaboot ak ci sa famille, nga jariñ leen ci. Loolu mooy barke. Waaye am na ñoo xam ne yor nañ diplôme, am ñoo xam ne yoruñu diplôme. Képp koo xam ne daal liggéey moo la tax a jóg, ngay wut dara, war a caa diggu ak nit ka, donte nit a la koy fay nga di ko def, wala ñu réew mi sax di la ko fay, ndax am na ñoo xam ne nit fayu leen, état leen di fay. Am ñoo xam ne tabaarakallah kenn nit rek moo leen di fay, di leen fay loo xam ne état sax mënu leen ko fay. Loolu xam-xam la ak juboo ak nit ki ak barkeel, te Yàlla ñu ko Yàlla defal, defal ko ñëpp. Nit ki bu tollee situation boobu, muy góor muy jigéen, ndax kiy wut liggéeykat ni muy wutee liggéey, kiy wut jëkkër it noonu lay wutee jëkkër. Ndax nit ku sañoon boo tollee ci sëy nga gis ku la mën a yor, koo xam ne tabaarakallah doo la bañal dara, nga am mu amal la njariñ comme ni nga koy amalee njariñ. Waaye nag bu boobaa na bind fatiha ba egg ci baatu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, mu baamu ko juróom-ñeenti yoon, dal ci tekk annahunna yaa xuutu wal marjaan 77, mooy xadadu kënsu, kënsu kaaf nuun razayn kaaf 20 nuun 50 razayn 7, 77 lay doon, muy 77 yoon. Nga tëj fatiha bi ba pare teg ci salaatul fatiha wala salaatu boo man, nga boole ko ak xorom polle mii ngay gis, moom itam nga wut ci nga konte doom yi xadadu kënsu. Yaa ngi dégg? Bu ko defee moom nga baxal ko, baxal ko, këyit yi ngay jël ak xorompol bi yëpp def ko ci luy tàng ba mu bax, nga teg ko ci suuf ba sa yaram ñeme ko, nga jam ko ko, sangoo ko incha allahu taala. Man nga ko sangoo benn yoon, soo mënaatee nga defaat ko, soo mënaatee nga defaat ko. Ndax góor ga dafa waxoon ne aw xët bu dakkul nàcc te ndënd lu ko të tëggu fu ne lañ koy dóor. Am na ñoo xam ne li ñuy nekk nii romboon nañ ko bu yàgg, ndax nit ku nekk sa connaissance ak sa dayo bi ngay dund ak say diplôme fi mu toll, fii la sa wërsëg war a toll. Ñu bari nag boo leen koy wax mënuñ ko gëm, waaye am na ñoo xam ne li ñuy dund nii ñoom xam nañ ne dépassé nañ fii, waaye dañu kale, dañu am ay problème. Ndax nit ki munoo am fit, am xel, nangoo liggéey, doo sonn, doo tàyyi te munoo am, kon carte gi am na lu xus. Nañ ko bàyyi xel, nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Ndaw day am ku ko teel tànkam, di saytu ay mbiram, di ci ñaan Yàlla, di génne ay sarax, ay mbiram di dox. Boo ko fi bàyyee itam di nga def lu ko gën a metti te doo am dara. Nit ñi nañuy bàyyi xel seen bopp. Ba ca des itam tabaarakallaahu ñu leen ko ci tegal, wala xam naa beneen bi sax mën nañ leen ko bàyyi, dañuy bañ wax ju gudd ba mu ëpp, ñu bàyyi leen ko ba beneen jamono. Xam naa beneen audio bii di ñëwaat, beneen vidéo bii di ñëwaat, dinañ leen ci defal jigéen ju bëgg am jëkkër, ndax it lu farata la. Am na ñoo xam ne nii bis bu ne ñu gis ku leen bëgg, wala boog ñu ne ku wax ne bëgg na leen, mais du da day wax ba dañuy wax a wax a wax ba d'accord, mais da ngay gis ne du am.
Am ñoo xam ne nii tabaarakallah sëy buñ dem duñ ca toog. Am ñoo xam ne dinañ ca toog waaye coono yu metti lañ cay toogee ba dañuy génn. Am ñoo xam ne tabaarakallaahu lu ñu waxante ak nit wax jooja fecceeku. Am ñoo xam ne nii gis nañ ku ñu bëgg waaye ba léegi du def farata. Loolu lépp fi ñu toll nii tabaarakallaahu dinañ ci indi ay laahi biir ak ay waxtaan. Wa ma zalika ala laahi bi aziz. Ñu ngi leen di ziyaar bu baax a baax a baax, macha allah.